بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen bokk jullit fi teew yépp, yéen bokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu ak Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké Serigne Touba ak njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gépp. Di sant bu baax, di gërëm. Li ma ci war a wax nag, damay jottali cant yeeg ngërëm yi. La ma war a wax ci biir bokk yi, wax naa sama rak Cheikh Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir mu jottali ma ko. Damay wax rek ci turu njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal, ci Serigne Abo nekk ci bopp ba, Serigne Cheikh Mouhamadou Bassirou bi teewal ko fi, ba ci Serigne Cheikh Awa Balla nga xam ne moom mooy caatum Serigne Fallou. Dañuy sant rek di gërëm, ndax mbiru màggal gi ba nu sëriñ bi joxee ndigal, maa ndoo ko Cheikh Mamadou Mourtala ak ñi àndaloon ci liggéey ba, dem seetu monsieur le gouverneur, yanu laajoon yépp ci mbiru màggal gi, lépp mel na ne ci noo xam ne mel àgg na ci foo xam ne sax jàppoon dara mel noonu. Lii lu si gënoon a jaaxal jigéen ci tiit mooy mbirum courant bi. Xam ne juróomi fan ak yoo xam ne dara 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 benn courant coupé wul. Ndox mi doy na, lépp doy na, sécurité bi ak santé ak lépp doy na. Waa commune rurale bi nga xam ne bi sama doom sëñ Mourtala Mbacké moo ko jiite, ñoom la leen ci waroon lépp def nañ ko. Cant gi nag, gannaaw maa ngi sant monsieur le président bi turu sëñ Mamadou Lamine Mbacké, da ko xamal ni ko màggal gii jëfe na ci yoo xam ni ren waxuma la muy président bi, waaye jëfe na ci ak taalibe. Kon nag Serigne Moustapha Sourang suñu doom jiital délégation bi, bëgg naa ci turu njabootu Cheikh Modou Fadal nga jottali loolu monsieur le président de la République. Serigne baa ngi sant itam monsieur le premier ministre maître Souleymane Ndéné Ndiaye, moom it la ko war a ci màggal gi def na ko. Ñoo ngi sant président Sénat Pape Diop ñëw na, di sant nag délégation bi nga xam ne jël soxna député yi nga xam ne soxna Aïda Mbodj moo ko jiite, soxna Aïda Gaye, soxna Adama Kane ak Mamadou Fall Nayde, Penda Sago Diop ak sénateur yi. Sant nañ Pape Diop mi nag bu kokki, moom itam ñu ngi ko sant ci turu sénateur yi nga xam ne ñoo fi teewal Pape Diop. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ni ko Cheikh Abdou Khoudoss waxee sànq rek, nga xam ne démb la sëñ Touba Xaadimu Rasuul ñëwoon fii ci Touba ci saayir. Kon la dafa ne daal di feeñal li sëñ Touba waxoon ne wax loo jaa rabbi fil isnayni foo xool mën naa wal haaji min mi nii. Kon gannaaw big la ñëwoon, kon bisu tey bii la jëkk yenn Touba ci benn ko noppee gis saayir. Kon loolu sant nañ ci, gërëm nañ ci Sëriñ Mountakha mi nga xam ne moom moo fi teewal ak njaboot sëñ Touba gépp. Cheikh Modou Bachir da la tudd jébbal la yëf yi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax daal li ko tàmbalee ci njaboot Cheikh Modou Moustapha ba ci njaboot Cheikh Modou Mourtala, ñëpp gërëm nañ leen, ñu njaboot sëñ Fallu bi, Cheikh sëñ Touba yëpp ak bokk sëñ Touba yi, li ko tàmbalee ci maam Mor Diarra, maam Ibrahima Cheikh Ibrahima Fati bi nga xam ne sëñ Touba waxoon na ko ne ko Ceerno yow yaay kenn musu taqali ko man sa raw ba sa mag. Cant gi bàyyi dem ci loxo Sëñ Abdou Khoudoss, sëñ Bassirou Abdou Khoudoss mu jot li ko. Bokk sëñ Touba yëpp sant nañ leen. Li ci des nag maa ngi ko bàyyi rek sama rakk sëñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir mu mottali ko. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, di ñaan sëriñ bi mu yàgg noo jiite, mu yàgg ci gannaawam. Le Cheikh Bassirou moom Cheikh Abdou Khoudoss wax léegi tam ci ne président Abdoulaye Wade ñu ngi koy xamal sëñ bi dana am ca Njaaréem. Sëñ Tuubaa mos naa woo bokk yi, woo taalibe yi, wax leen ne na ma bokk yi féeti fii, na ma taalibe yi féeti fii. Daal di wax ne taalibe yi jàppaleen bokk yi, sama bokk yi. Daal di wax bokk yi ne leen taalibe yi jàppaleen ma taalibe yi, ndax amuñu lu ñoom. Cheikh Modou Fall jógee ci mbokk yi dem ci taalibe. Ku sëñ Tuubaa amul lu yow nag, nun noo nga foofu te du fi jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.